Gërëmaat une fois encore Serigne Mohamed Thiaré, borom jaaro yi. Numéro téléphone bi noonu, 77 335 14 14. Di nit ku Yàlla baaxal. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Neen dina leen may jaaro yéen kenn ku nekk. Waaw, loolu moo xam, dina leen may jaaro.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, ñoo ngi am mbégte dellu siwaat ak yéen ci benn sekkere boo xam ne képp ku Yàlla dogal nga nekk ci ay problème, nekk ci ay xat-xat, ay jafe-jafe, te bëgg Yàlla sun borom génne la ci xat-xat yooyu, jafe-jafe yooyu, problème yooyu, na nga def secret bi nga xam ne moom lañ leen fas yéene wax. Mu yomb lool nag, incha Allah. Bala ñoo tàmbale, ñi ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Nuyu la nuyu bu tedd tey am yaakaar ne dinga ma fay sama nuyoo ci commentaire yi, ndax nuyoo dañ ko sopp lool, waaye fay nuyoo moom farata la. Kon nuyu naa la bu baax a baax. Ñaareel ba, ma lay ñaan nga aimé vidéo bi. Képp koo xam ne aim nga ko rek, Yàlla na nga bokk ci ñi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala dafay jegal seeni mbiri àdduna ak seeni mbiri àllaaxira. Ñaan bu am solo la, ñaan bu rëy la. Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Ku ko em, Yàlla na la ko Yàlla defal. Lan ngay def? Dangay jàng suuratu al mulk, suratul mulk: tabaraka allazi bi yadihi al mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi xalaqa al mawta wal xayaat liyabluwakum wa ayyukum ahsanu amalan wa huwa al azizul ghafur, ila axiri sura.
Maa ngi jéglu ci Dagg-dagg boobu téléphone bi daanaka day
Soo noppee nga teg ci suratul fajri: wal fajri wa layaalin asri wa safi wal watri wal layli iza yasri, hal fi zalika ila axiri sura.
Léegi nag suratul mulk juróom ñaar nga tegaat ci
Suuratu al fajri 7. Soo noppee, am na bis bi ci gën nag, muy laylatul jumaa. Laylatul jumaa mooy alxamis ci guddi, baada salaatil isha, mooy ginnaaw julli gee. Nga xam ne boo demee bay tëdd rek nga jàng saar yi, benn bu ci nekk juróom-ñaar, ñaari saar yi. Def ko 3 fan yu toftaloo nag, na la ko jaral nag, 3 fan yu toftaloo yàggul de. Fa sayara fi manaamihi saxsan yuallimuhu alxuruju min tilka al mushkila wa kayfa yanju minha. Jafe-jafe yooyu, gàllankoor yooyu nekk ci yow, boo defee lii ci ay nelaw, suñ borom dana la woon jëmm joo xam ne dana la ci génnee, wala mu xamal la nan ngay def ba problème bi nga am, ba jafe-jafe yi nga am mën a saafarawu. Kon li am solo mooy jafe-jafe yi nga am mu saafarawu, te boo ko defee di nga gis ku la ko saafaraal wala ku la tegtal ni ngay def ba mën a saafarawu ci ay nelaw. Kon xam ngeen ne lii lu am solo la, ñoo leen ko baaxee nasihatan lakum li wajhillahi taala. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bëgg a leerlu say mbir, listixaar à distance, xam sa biddiw, sa tabi'a, say sarax wala say gàllankoor ak yu mel noonu, mën ngaa wote ci numéro bii di affiché, wala ku soxla jaaru wërsëg, jaaru protection bu ñuy takk, nga xam ne jaaru bi dafa parfum, te bu ñu leen gis commentaire yi, benn vidéo bu ñëw rek suñu xoolee commentaire yi, commentaire bu ñëw ngeen def ci benn commentaire bi wax ci njëriñu jaaru bi, koo xam ne gis na ko njëriñ yi, ndax loolu bari na ci vidéo yi. Kon ñu ngi lay wax ni jaaru bu am solo la, ku ci yittewoo mën naa woote ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënees na cee jàppalante ak yéen en tant que jullit ak jullit, incha Allah. Wasalaamun ala man ittabaa al huda.